Jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy topp ci Sénégal Web TV, senegalweb.net. Dañu koy dooree ak ki nga xam ne moom mooy Hissène Habré. Hissène Habré, bu ñu fàttali ko, nekkoon njiitu réew bu Tchad atum 1982 à 1990. Moom nag Hissène Habré mi ngi juddu le 13 août 1942, waaye nag daal di génn àdduna le 24 août 2021 à Dakar. Moom Hissène Habré, bu ñu fàttali ko, ñi ngi ko tëjoon fii nii ci Ndakaaru. Moom nekk l'ancien dictature condamné à la prison de la vie en 2016 la ñu ko tëjoon, ginnaaw bi nga xamee dafa defoon ay wàllum crime de guerre ak li nga xam ne moom mooy torture. Ñu tëjoon ko ci at bu yàgg fii nii ci Ndakaaru, tëjoon ko nag, condamné ko à vie. Ginnaaw bu nu ko alamaane 82 milliards yoo xam ne waroon na ko jox victime yooyu nga xam ne ñoo ci loru woon. Moom Hissène Habré, bi ñu ko tëjee ci kaso bi fii ci Ndakaaru, moom nag ci la ko feebar bii di dalee, ñu daal di koy yóbbu ci benn clinique privée, waaye teguñu ci dara, ñu génne ko yóbbu ko ci benn, évacué ko ci l'hôpital public. Moom nag ci la génne àdduna, mu feebar bi di Covid 19 moo ko yóbbu. Laata loolu nag, organisation des devants des humains taxawoon nañ temm ngir génne Hissène Habré fi nga xam ne moom moo ci kaso bi, ndax kat yaramam dafa susante woon te dafa jëmoon màkk. Waaye nag Malick Sall, bi ñu sukkandikoo moom waxoon na ne Hissène Habré bëggoon nañu ko génnee, wutal ko li nga xam ne moom mooy ci brassard yi nga xam ne moom la ñuy wutal ñi nga xam ne dañoo jëm mag, waaye nag bàyyi ko ci biir këram. Hissène Habré daal di génn àdduna ci Dakar, waaye feebaru Covid 19 moo ko génnee àdduna. Waaye nag jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Sénégal Web TV.